Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen ñëpp ñoo ngi leen di maase nuyu ci turu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Fallilou. Ñu ngi njëkke suñu ziar ak suñuy ñaan ci sëñ Sidi Muxtaar, xalifa général kulu murit, di ci teg Cheikh Abo Mbacké Ibnu Cheikh Ahmad Fadal, di suñ bunt ci seen sëñ Fallou. Li nga wax na question bi nga ma posé, dégg naa ko. Fii nag dafa am loo xam ne moom lan baaxoo di ko def ci Kazu Rajab. Ginnaaw buñ jàngee kaamil ba noppi, alxuraan ba noppi, jàng xasida, ay salaatu ala nabi lañ koy tëje ak bernde. Fii nag buñ dee wax Kazu Rajab, man nañ ne fii mooy Kazu Rajab, ndax waajuru sëñ Fàllu wu jigéen, kër gii ngeen ñëw tey moo doonoon këram, muy soxna maam Awa Bousso. Kon nag buñ dee wax Kazu Rajab, kon kër gii dafa am beneen cër bu mu am ci Kazu Rajab. Loolu daal xam naa ne am na fi, te loolu mooy li wér. Fii nag sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa am loo xam ne nii moom lay doxale ci màggal, ndax nit ku ne day jóge fu ne ñëw di ko fekk si ci kër gi, muy nawleem yi nga xam ne nii danoo bokk ab liggéey nekk ci àll bi, ak taalibe yi nga xam ne nii taalibe boppam lan ak ay kóllëreem. Kon nag kër gi dafa am benn cër, beneen cër bu mu am ci Kazu Rajab. Ñoo ngi ñaan ci baaxub Yàlla ak yonent bi jëmmi sëñ Fàllu, képp ku fi ñëw te màggal gi tax la fee ñëw, wala nga am yéene ñëw fi, wala Yàlla sëñ Fàllu saafara say mbir ci saayir ak baatin, ndax sëñ Fàllu mën na ko te ñoo ngi koy ñaan ci baaxam, Yàlla na Yàlla saafara mbir yépp. Képp koo xam ne ni jàngoroy xol nga indi, wala jàngoroy yaram, wala lu mu mënti doon, Yàlla na ko sëñ Fàllu saafara. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla, di ko ñaan yent bi, di ko ñaan nag ci barkeb Cheikh Abdou Lahad Mbacké, parce que kàddu gii ñuy yëkkati, yëkkati lu ñu ko ngir suñu bopp. Sëñ Abdou Lahad Mbacké Fàllilu moo ñu sant ñu ñëw waxante yéen ci ma li ngeen ñuy laaj ci màggal gi. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Guddi gi tamit, sëñ Gana Messere moo fi def conférence bu guddee. Bu noppee sëñ Xaadim Gueye mooy fanaanee guddi gi, fanaane koo màggal. Loolu daal moom la ñuy doxalee guddi gi, fanaane ko ba bët set. Di ñaan nag lépp leen fi def rek ci aw yi, Yàlla nañ ko bokk ak taalibe yëpp ak jullit yëpp ci barke yonent bi, barke Cheikh Ahmadou Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel, mu nekkoon lii luñ leen jëlale woon ci kër Serigne Abdou Lahad Mbacké Ibnu Serigne Fallou Mbacké. Ñu ngi gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne nag ñooñu doon bàyyi xel ci màggalu Kazu Rajab bi, di wax ne ziyaar yi fii la ñu koy daal di tëjee ba beneen yoon, di leen ñaanal màggalu jàmm, di gërëm tam ñëpp ñi nga xam ne njabootu Serigne Abdou Lahad lañu ak fépp fi nga xam ne nii jaar nañu fi ci ay kër njabootu Serigne Fallou Mbacké ci yaatal bi ñu yaatal ak ubbeeku gi ñu ubbeeku bañ mën a def liggéey bi, ndax sans loolu ñun duñu mën a def li nga xam ne moo liggéey bi. Di gërëm particulièrement nag Serigne Galas Mbacké bu Serigne Abdou Lahad, waaye itam di gërëm suñu bàjjen soxna Maawa Mbacké ci yére bu rafet bi nga xamante ne ni moom moo ñu ko solol, di ko gërëm gërëm boo xamante ne ni amul àpp, di ko wax ne ko suñu xol sedd na ci lool. Li mu bëgg moom moo ko xam, ñu ngi ko koy ñaanaleel ci bésu Serigne Fallou bi ci guddi gu màgg gi, waaye itam di ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofale ca États-Unis du ñu bàyyi xel. Ñu ngi gërëm ñëpp, équipe technique bi ñu àndaloon ci màggal gi yëpp, di leen dig daje ci yeneen yu mel ni ki ñu leen wax jërë ngeen jëf.